Sentiruma ko benn yoon. Sentiruma ko benn yoon.
Lu yàq émission bi nag. Ami et internet yu Elite Média, nuyoo baa ngi noonu. Comme ni ñu koy defee saa su ne, mercredi bu jot dinañ ànd ak yéen indil leen champion. Tey nag champion la ñu am. Xam nga jigéen ñi jàmbaar lañu, duñ ci bàyyi. Boo ñëwee ba Grand Yoff, dépôt gaz bi, di nga fa fekk Feuz. Feuz di jigéen ju jàmbaare, ñu seesi ko tey, fas yéene sekk ak moom waxtaan. Feuz.
Maa ngi lay nuyu.
Maman.
Ça va?
Juddoo Ndakaaru ci quartier bi ñu naan Grand Yoff, Fatou Gueye, ñu gën ko xam ci Feuz, taxawal fi ab salon de coiffure, Feuz Gueye Fashion, di yëngu ci lépp luy wàllu taaral jigéen. Ginnaaw waxtaan, Fatou Gueye di ñu nettali jaar-jaaram, lu ci mel ni jaay ndékki wala sax mindaan laata muy doon coiffeuse. Métier mii di coiffure nag, Fatou Gueye di ñu xamal ni jàngu ko ci benn école de formation, waaye lu mu yàgg fowee la depuis bi muy ndaw. Liggéey bii di coiffure indil ko ay jafe-jafe ci wàllu néegu sëyam, waaye itam ay nit yu mu jot a jëflanteel ñu wor ko. Alors, comme niñ koy waxee, ñu ngi tey Grand Yoff, ñëw seet si Fatou Gueye, ñu gën ko xam ci Feuz. Ah Feuz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di jaajëfal ci teeru bi.
Merci beaucoup.
Tey ñu ñëw kontaan bu baax di la dalal suñu émission. Yaa ngi à la découverte d'un champion. Tey ñu am nag champion, macha Allah. Bu ñu bëggoon xam kan mooy Feuz, Fatou Gueye, lan nga ñuy wax en quelques mots?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen maa ngi kontaan nag si déplacement bi, parce que tey jii am na nu mu doon demee. Balaa may jot ci yéen, dinaa dem fu nekk, mais da ngeen yombal seen bopp. Wax dëgg neex Yàlla, aw ma benn coono pour ngeen ñëw ci man. Vraiment may kontaan nag seen teewaay bu baax.
Kan mooy Fatou Gueye?
Waaw, Fatou Gueye benn nit bu simple la. Fatou Gueye laa tudd, mais man maa tuddee sama bopp Feuz. Feuz bi lu ko andi nag, xam nga boo nekkee ci milieu ngay liggéey, d'habitude ñun jigéen dañu tàmm changer suñu tur simple vraiment. Loolu rek moo andi Feuz bi.
Mais kan mooy Fatou Gueye, ses débuts, fan nga commencé?
Fatou Gueye, fi mu commencé metti na, metti na trop. Ku ne xam ne créer entreprise dafa metti, metti na metti boo xamante ne fu ne jaar naa fa, fu nekk jaar naa fa. May liggéey ay nit, di liggéeyal nit nag liggéey bu metti. Su ma xëyee damay bàyyi sama kër, bàyyi samay doom, dem liggéeyi, kenn duma fay dara. Ma toog benn jour, ma am ak sama patron problème ci ma am xew, lu tax ñëwuma xew bi. Nekkoon sama xarit nag, sama xarit intime moo doon xew, mais tàggu naa ko bien avant. Par la suite, su jour xew bu may woo, mu may woo, di ma woo, ma ne ko waxoon naa dama am xew, mais tey mënumaa ñëw. Noonu ma xëy lendemain, su lendemain ma ñëw di ko nuyu, fayuma. Ma nuyu ko, fayuma. Comme yendu naa ci place am, joxuma lekk. Après nag ma daal di siisu.
Nga siisu, mu nekk lu metti.
Waaw, mu nekk lu metti nag, te boobu xaw ma lu dul liggéey, vraiment xaw ma lu dul liggéey. Damay xëy bàyyi samay doom, su ma ñëwee ni ma leen di bàyyi, su ma ñëwee noonu laa leen fekkee. Après ma ne man lan moo tax mënumaa liggéeyal sama bopp?
Boobu yaa ngi am ay ñaata at?
Boobu maa ngi am ay lan, presque maa ngi am ay 22 ans, mais damaa liggéey ci, liggéey naa, maanaam galeeru naa pendant 8 ans.
Ci 8 ans yooyu ngay galeeru, salon kase nga doon def?
Salon kase laa doon def, salon kase laa doon def. Noonu ma ñëw wax ak sama yaay, sama magu yaay la nag, moo ñu yar ñun ñëpp, Ma waxtaan ak moom, ma ne ko ki may liggéeyal respecté wu ma te tegu ma sama place, maa yor place am. Ma ne ko maa yor place am noonu. Mu ne ma tey ngaa jël magasin bi nekk ci mbedd bi. Boobu magasin bi nii la tolloon, moo tax lii duma ko toj. Boobu nii la tolloon, fii mu yam nii foofu la yam. Ma nekk nit ñi nag Grand Yoff, wax dëgg neex Yàlla, ñu ñëw soutenir ma. Lu ñuy def te ñëwuñu ci man pour ñëw, man rek maa man, Yàlla rek moo tax may wax. Waa Grand Yoff aw ma seen fay. Noonu may liggéey di liggéey ba Yàlla tey, wax dëgg neex Yàlla, sama tur egg na fi sama jëmm eggul vraiment. Nit ñi bëgg nañ ma, wax dëgg neex Yàlla.
Waa Grand Yoff, waa gox bi nga dëkk, ñu jàppale la.
Torop.
Mais Feuz, jafe-jafe yi nekk ci biir métier bi, parce que coiffure bëri na léegi, métier bi saturé na. ñëpp Moom lañ wutali.
Coiffure bëri na. Ah, li ngay wax dama koy confirmer. Coiffure bëri na, métier bi bëri na, ñu mënul ñoo ëpp ñu mën, te ñu nekk seen kër yi ñoo ëpp ñu tijji place. Dëgg rek moo tax may wax. Instant bi ñun gisatuñ dara, ñun ñii di liggéey gisatuñu dara. Dangay xëy ni ngay xëyee noonu ngay demee, mais sant Yàlla, Yàlla bàyyiwuñu. Ñu ngi sant Yàlla, Yàlla bàyyiwuñu. Ku nekk nag sa ñaanu waajur moo la fi bàyyi, barke moo la fi bàyyi, mais dëkk yi amatul dara.
Avant ñuy dugg ci bu baax ci wàllum salon beeg coiffure beeg yooyu noonu yëpp, bëggoon nañ xam dëgg-dëgg sa jaar-jaar.
Waaw, sama jaar-jaar moom, su ma koy wax duma ko rus a wax, parce que jaar naa fu metti, jaar naa fu metti. Li ma jaar mooy avant may nekk coiffeuse, mindaanu naa, mindaanu naa.
Boobu ci ban âge la woon?
Boobu tamit maa ngi am ay 18 ans.
Jot ngaa jàng école?
Jot naa jàng école waa, mais su ma demee duma jàng, nelaw laa fa nekkee. Damay nelaw ba madame bi day ñëw ba si man, yee ma, posé ma question ci tableau bi, duma xam lan laay wax. Par la suite école bi dañ ma doon paasante. Su ma duggee, su ma nekkee classe bi, dañ may yóbbuwaat beneen classe. Ku nekk bëgg nga maa yor ndax nelaw bu ma fa nekkee woon. Ñoom ñu koy waxtaanee seen biir.
Macha Allah.
Léegi ku ci dem marché, madame yi laa la wax de, man la ñuy yónni. Man daal lu ma neex laa fa nekk, ñu may yóbbu rek. Dem naa premier, xaw ma deuxième ba troisième, nu ñu koy waxee ci français.
Troisième.
Ah, troisième la.
Troisième nga bàyyee?
Bàyyi ma, dañ maa dàkk.
Dañ laa dàkk?
Waaw, dañ ma dàkk.
Léegi bi ñu la dàkkee école, loo mujj def?
Bañ ma dàkkee, mu am sama benn cousine boo xamante ne man ak moom ñoo bokkoon fu ñu yaroo. Léegi moom comme dàkk nañ ma, moom dàkk ñu ko. Léegi ma ne man ndax sama tante dama dugalaat pour ma jàngaat. Munuma déedéet, yow toogal fii ngay togg di yàq. Il suffit que sama morom bu demee jàngi ji, man ma toog ci kër gi. Après loolu ça me fait mal vraiment.
Jikko xale.
Waaw, ça me fait mal. Ma siisu nag, ma dem def tailleur.
Def nga tailleur?
Waaw, def naa ko. Mindaanu naa, jaay naa laax.
Macha Allah.
Jaay naa laax. Yàlla rek moo tax may wax li may wax nii. Sama tante bi mi ngi noonu di ma dégg, li may wax xam na ko. Mindaanu naa, jaay naa laax, jaay naa fataaya, ma mujj ci ndékki. Avant may taxawal lii, ci ndékki laa mujj am benn somme rek. Laa waxtaanee sama tante, mu ne ma jëlal fii.
Maanaam daal lépp luy liggéey te nit war ko def mu leew rek. Feuz jaar na ci.
Jaar naa ci. Jaar naa ci vraiment.
Ci nga taxawalee lii.
Waaw.
Macha Allah.
Laa taxawalee lii. Nee naa bu may wax sama xol laa koy tëbbee. Man Grand Yoff aw ma fi noonu, Grand Yoff aw ma fi noonu, ñëpp ma bëgg. Lu ñuy def buñ ma woowu day mel ni seen def du neex. Dañ ma bëgg, aw ma seen fay. Ndax tey nga yor place rek, ñoo xam ne yow li ngay def keneen mën na ko, ñu bàyyi ko ku ñëw ci yow, du sa jàmbaate, ni nga mel ak ñoom la. Te jamono bi moo nekk loo xamante ne nit bu la yéenewul du ñëw ci yow. Waa Grand Yoff vraiment awma seen fay.
Ñu gis ni tamit salon bi yamoo ci salon kese, parce que ñu ngi fi gis ay articles yu bari, dangay jaayaale.
Waa, damay jaayaale parce que boo gisee ma ci boole waale jaay, dëkk bi moo doy waar.
Dëgg la.
Tey boo mënul ñaan, mënoo àbb li nga xamante ne mën na laa may xaalis te mu lew nekk ci, te man ci loolu laa nekk. Samay waa kër xam nañ ma, doxuma dara ñàkk fayda, doxuma daraay doyati. Am na loo xam ne maa ngi leen koy expliquer, sama vie la. Man sëy bu nekk sëy naa ko. Boo ma respecté ñoo ànd, soo ma respecté wul nga dem. Te sama sëy yu may sëy yëpp, Yàlla rek moo ma tiim. Sama liggéey bi moo tax muy tas.
Di allier sa liggéey ak sa ménage.
Metti rek.
Yombul.
Yombul. Commencement bi, ki ngay nekkal dalay encouragé, dalay encouragé, mais boo demee ba ci biir, ku ne xam na ne salon amul heure.
Dëgg la.
Mën nga naajee xëy si, mais mën nga guddee wàcc. Nda wërsëg du guddee. Mën nga xëy toute la journée doo am dara. Dangay dem bay wàcc, nit ñëw ne la defaral ma. Mais boo xamee ne yaa yor sa bopp, nooy def? Dangay obligé toog nga defaral ko. Mais par la suite, sëy yi ngay sëy, ñoom duñu comprendre, dañuy yaakaar ne yaa ngi ci lu la neex.
Dëgg la.
Dangay toog boo waree wàcc, comme fii sunu kër la, dañuy yaakaar ne boo wàcc dangay toog seen kër, te or ko du loolu. Boo expliqué, soo expliqué nit du comprendre. Loolu mooy sama cat.
Mu metti.
Loolu moom daf may touché ba des fois nit day ñëw demandé ma mariage sax damay bañ. Ak commencement bi dangay dem ba mu neex, nga dem ba ci biir nit ki tere la sa liggéey. Waaw, boo liggéeyul nooy def? Soo liggéeyul ci jamono bu metti mi, nan ngay def? Dina metti de.
Dina metti trop.
Dina metti trop sax. Te Yàlla dafa def, Yàlla may nañu sutura, Yàlla may nañu sutura. Sunu kër, du moins sama kër yaay, ñu ñëpp benn lañ. Doo xam ku am ak ku amul, parce que ñun ñëpp benn lañ. Tey sa morom lu mu ñàkk, te yow boo ko ko laajee mu defal la ko, ci complicité bi la.
Nga am complicité boobu ak sa famille.
Ak sama famille. Kon yow boo amee loolu, nga nekk ci buum sëy di sëy te Yàlla tax, kon sa jëkkër dalaa war a jàpp dara wala téye. Mais dangay dem ba ci biir doo comprendre. Man ku ma wax sama liggéey may la ma bàyyi la, moo ma gën a yomb ma bàyyi sama liggéey. Souvent nag loolu daf may arrivé.
Mise à part loolu, nga nekk jigéen di daan sa doole, métier bi lan moo la si gën a metti, lu la marqué, loo xam ni doo ko mës a fàtte?
Lu ma gën a metti ci métier bi, ama tey kuy liggéey ku ne dangay ñaan Yàlla avancé, ñaan Yàlla tey booy liggéey ba sa carrière jeex, ñaan nga Yàlla am loo xamante ne pour ëllëg say doom dina ci mën soutenir.
Liñ naan borom bikitu mbagg boo gis grossiste nekk ci xelam.
Ci xelam.
Mais dangay liggéey di jox nit ay xaalis pour ñu jàppale la, mais dañuy jël sa xaalis, après doo ci am suite, day am lu lay dangay am lu la metti. Loolu touché na ma torop.
Da nga mës a dund loolu?
Bu baax.
Nu mu demee woon?
Yàlla dafa def ni dama jënd terrain. Ba ma jëndee terrain, ma ne dama koy tabax. Maam ku ma jox sama xaalis pour mu tabaxal ma, mais noonu laa ci toll ci jigéen. Loolu lu ko gën a metti amul, loolu lu ko gën a metti ci àdduna amul.
Nga liggéey sa xaalis ba toog en tant que jigéen, ñu triandé la noonu.
Waaw. Nga joxe bu ñu defaral la, ñu jël sa xaalis. Loolu lu ko gën a metti amul ci àdduna. Terrain bi ba léegi noonu laa ko collecté, defuñ ma ci dara ba nii may wax ak yow.
Yàkkante bi ci biir liggéey bi, parce que salon yi bari nañ, internet bi ku nekk ngi génn di jël sa wàll.
Torop. Aha.
Yàkkante bi.
Waa, yàkkante bi bari na, waaye man Yàlla def ne man loolu musuma cee dal. Yàkkante bi bari na. Man bañ naa ko sax, dama ragal internet, dama ko ragal. Lu may def duma ko sax exposé, lu may liggéey aussi duma ko exposé, parce que nit jamono dafa nekk loo xamante ne jamono bu doy waar lañ nekk ci àdduna. Boo ci nekkee, loo mën a làkkatu rek nga làkkatu, loo mën a nëbbatu rek nga nëbbatu, ndax àdduna bi dafa jeex ba pare.
Looy conseiller sa moroomu jigéen yi nga xam ne ñoom ñu ngi toog rek di xaar, peut-être di dépendre ci nit, loo leen di conseiller?
Li ma leen conseillé, defe naa jamono ji boo toogee di xaar góor, kon dangay perte. Xam nga lan moo neex? Nit ki wuti, yow nga dem uti, ngeen ñëw daje. Mais boo dee dépendre ci góor, Yàlla na ma Yàlla baal, di nga dugg ci loo xamante ne waroo cee dugg. Te dañoo nekk loo xamante jamono boo xamante ne nit bu la ñaari góor juree, yow boo juree danga leen ni boo dangay ñetteel, danga leen ñetteel. Bu la dara jaral nga dugg ci loo xamante ne lu neexul Yàlla la. Gisuma man lu ko fi jar ci àdduna, gisuma lu fi jar loolu, gisuma ko.
La moo la gën a neex ci liggéey bi?
Li ma gën a neex ci liggéey bi, il suffit que ma yeewu rek, man ma yeewu 8 heures, du ma gis lu sama place rek laay gis. Man su ma jógee rek, Yàlla rek moo ma tiim, du ma gis lu dul dem sama place. Même bu ma amul dara sax naa fa toog.
En fait lii métier bi danga ci dugg parce que dañ la forcer pour nga jàng ko, wala danga ci dugg par amour?
Dama cee dugg par amour, mosuma ko jàng.
Don la.
Don la, wax dëgg neex Yàlla. Ban bale laa doon toog di lettatu temps xale. Su ma lettee, sama maam bu ñëwee toog, bu ñu gisee daf ñuy dóor, ndax dafay naan jamono boobu géwal mooy lett wala tëgg, te ñun bokkuñu ci xeet boobu. Ñun buñ ko gisee dañuy naan ku ñu lett jógal gaaw. Bu jógee rek ñu toogandoog moom pour mère bi bañ a sib. Mais ba mu demee ba xam ne loolu lañ bëgg, daf ñu cee bàyyi. Ñu nekkoon quatre personnes nag ci biir kër gi, mais Yàlla man rek la ci may salon. Man dama ko bëgg ba gëmee ma ko. Moo tax lu ma mën maa ngi koy def, lu ma ci mën lu rek maa ngi koy def.
Depuis sànq sa tante nga ñuy wax, sa maam. Sa yaay.
Waaw, boo gisee ma wax loolu, man sama yaay dafa teel a gaañu, dafa teel a gaañu.
Bi ngay am ñaata at?
Sama yaay ba muy gaañu boobu ñu ngi am ay lan 13 ans. Sama tante yar ma, bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Nan nga dundee loolu yow en tant que jigéen, nekk xale aussi?
Ni ma dundee loolu, su ma koy wax dama ciy fier. Xam nga dama ciy fiere. Am Tante bu bokk ak sa yaay ndey ak baay, nu mu def ay doomam noonu la la def.
Sentiroo sa absence yaay benn yoon?
Rek Seydina Muhammad, sentiruma ko benn yoon. Sentiruma ko benn yoon.
Du yàq émission bi nag. Ñàkk yaay dafa metti.
Dafa metti torop, ñàkk yaay dafa metti.
Looy conseiller ñi nekk ak seen yaay ba pare du ma ni respecté wuñ leen sax, mais dañoo xamul jaar?
Man su ma gisee ku respecté wul yaayam, Yàlla xam na ay yonent bi, su ma la rombee duma la nuyu, duma la nuyu, parce que ñàkk yaay dafa metti. Boo ñàkkee yaay, ñun dañoo ñàkk yaay, mais comme si ñàkkuñu yaay. Boo gisee may jooy, ba sama yaay di gaaju boobu xale la, mais sama magu yaay dañoo tee comme ay doomam. Amuñu dara lu ñuy sentir ci xamante ne danga ñàkk yaay. Événement bu jotee moo ñuy taxaw comme sunu yaay nu ñuy taxawoo. Ay doomam ak Seydina Mohamed day may woo ba ma ñëw, te maa ngi liggéey, woo ma ba ma ñëw, mu yëkkati xaalis jox ma. Yàlla rek moo tax may wax, duma surtout kenn fleur. Damay am problème, su ma ñëwee wax ko day mel ni moom moo ma jur, dañu koy fajal normal. Bu nit di ñëwee si ñun, Voilà, bu nit ñëwee si ñun dañu andil problème, day mel ni moom moo ñu jur.
Mbokk mbokk koy fay macha Allah.
Barke Seydina Mohamed. Dama ne ñu bokk sama yaay ndey ak baay, mention spéciale, ndax tey man dëkkuma sunu kër, mais maa ngi sama kër. Mais su ma xëyee sunu kër laay njëkkee, su may wàcc dama leen tàgg doogay dem, parce que lu ñu mel moo tax. Amaana bu ñu ma teewoon neneen kon dinaa dugg fii ba génn te duñu xam ne sax ñëw naa. Muy samay ndijaay nag ak sama tante, benn sama beneen tante boo xam ne Awa la tudd, daf maa bëgg ba bu toogee sax di wax ak man ni ñuy naan daf maa ragal, te fekk Yàlla xam na ak yonent bi, nit doo ko jur ba pare di ko ragal, wala nga mag nit ko ba pare di ko ragal. Dama koy ñaanal Yàlla moom tamit mu am gudd fan ak wér gu yaram. Sama tante boobu ma lay wax ni dafa gaañu, ba mu gaañoo si lañ doogay sentir nag luy ñàkk yaay. Wax dëgg Yàlla, si lañ doogay sentir luy ñàkk yaay, barke Seydina Muhammad. Mais kii mu fi bàyyi mu ngi ñuy tee, mu ngi ñuy tee vraiment, mu ngi ñuy tee bu baax. Muy Awa. Am naa nag sama yeneen tante yi nga xamante ne nekk ñu fi. Kenn ki mi ngi kër Mbay Fall, kenn ki mi ngi Ngoy, mais ñoom duñ toog 2 jours yoo xamante ne duñ ma woo di ma nemmeeku.
Ñu ñëwaat ci salon bi tuuti. Fii yan genre létt ngeen di def wala coiffure?
Fii moom ñu ngi def lépp, ñu ngi def lépp, ñu ci solo marié.
Lépp ngeen di def?
Lépp la ñuy def.
Ku fi ñëw daal li nga bëgg dinañ la ko defaral ba nga kontaan.
Ku fi ñëw moom li nga bëgg di nga kontaan vraiment. Boo fi ñëwee ba dem sa xol dina sedd.
Macha Allah, ñuy kontaan bu baax ci dalal bi.
Merci beaucoup.
Nga jox ñu sa mot de la fin.
Lu may wax mooy xam naa du bari. Bu ma santee sama ñaani waajur, sant leen yéen ñi toog, di sant samay waa kër, parce que dañ ne feccum liir bu neexee Day jaa jàpp ci mbagg bi. Man nit ñi lu ñuy wax ci salon yi, man gisuma ko. Comme ni ñuy naan dañuy yàkkante ay defandik yooyu, gisuma ko. Man suñu waaga ñoo may tijji sama place, ñoo may sotti sama fleur yi ndox. Kon awma lu sant leen di leen gërëm, ndax bu leen neexoon dañuy naan duñ ma tijjil, mais dañ may defal li ma bëgg, dañ ma koy defaral. Wax dëgg neex Yàlla, may sant tamit waa Grand Yoff, aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Wax dëgg neex Yàlla, may fier tamit ci sama bopp ak gëm li ma gëm sama bopp ci fier. Maa ngi fier sama bopp bu baax.
Macha Allah.
Dëgg neex Yàlla.
Jaajëfal nañ la, di kontaan bu baax.
Merci beaucoup.
À la prochaine.
Merci.
Lii lañ leen indiloon tey, ñu ñëwoon Grand Yoff, ñëw seet si Feuz, di ko dem jaajëfal bu baax si dalal bi mu ñu dalal. Di du ma bàyyi sama équipe technique, may gërëm El Hadj Matar Diaw tamit, du ma ko fàtte, di gërëm tamit Clément moom yombalal émission seen.